Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV, ñoo ngi nii ci tribunalu Géejawaay bi, mooy Pikine Géejawaay bi. Ñu doon xool si ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak Bébé Talfa, waaye nee nañ dañ koo renvoyé, loolu lañ wax ba le 12. Gis nga ko, njabootu làmb ñëpp ñu ngi fi, ñoom Pape Sarr, ndeysaan ñëpp a ngi fi. Pape Sarr a ngi noonu ndeysaan, lu waaye xew la ci njabootu làmb mu ñëw moom Pape Sarr. Mbooloo maa ngi noonu taxaw, naka mu gaan gaa yi neen dañ koo renvoyé ba le 12, renvoyé nañ ko ba le 12. Mbokk yi, Jàmmaarloo TV mi ngi noonu, dañ ko renvoyé ba le 12. Ada Fass moo doon taxaw tey, waa Yëmbal a ngi noonu ndeysaan, waa Yëmbal a ngi noonu, waa Buun dañoo renvoyé Ada Fass ak Diop 2 ngi noonu, Diop 1, Diop 1.
Li fi xew tey mooy gis nañ ko tey dañoo ñëwoon suñu jarbaat, suñu rakk yi. Ñëwoon tey waroon taxaw, ñoo war a jàkkaarloo siis, mais dañ ko mujjee renvoyé ba leen lundi quoi. Day ñaan Yàlla rek bu lëndee buñ taxawee ñu bàyyi leen rek te xam ne xale yi moom.
Lundi mooy le 12.
Lundi mooy le 12 quoi. Ñuy ñaan Yàlla ñu taxawaat leen rek te xam ne ay xale lañ. Ñuy ñaanal tey te xam ne waa làmb yëpp nañ jàppal Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Bébé Talfa. Njuumte mënut a ñàkk ci doomu aadama, te ku ne xam ne ñoom lii ba am sax fekk leen fi. Mu nekk loo xam ne yëmbal gépp ñu ngi ci nekk di sonn guddeeg bëccëg suba ngoon. Ñu ngi ñaan Yàlla bañ génn rek ba dellusaat seen i kër. Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naqaru trop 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 trop, waaye Yàlla bëri na sutura. Ñu ngi ñaan buñ taxee leen ñu bàyyi leen ñu génn waaw.
Ndeysaan mi ngi noonu waa Yëmbal. Waaw.
Ba lundi.
Sigi la ngi noonu sama gaay na ngeen.
Waaw. Sigil xolam neexul tey. Bësanteel sa xol rek nga wax.
Waa Sigil fa waaw faa mu jaayante parce que tamit foo musaana gis ba Talfa gis ko, foo musaana gis Ada Fass gis ko, waa tey gis nga ko.
Portable am a ngi sonné, nit ñaa ngi koy woo. Bébé Talfa ak Ada Fass da nga leen koy gis. Moo Poutine ak Bolo ak Cité 205 ñooy ànd ci lépp ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Sigil sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, dañuy sant Yàlla la xam ne Yàlla nii la ko bëggee. Bari sëñ Fall yoon ñamul si benn. Waaw, xëy na lii moo neex lu gën. Moo tax dañuy sant Yàlla bu baax billaay. Affaire yi neexul mais mooy loolu gaan. Bari sëñ Fall Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Bu yoon jeexul rek wax si lu jeex.
Mais est-ce que xaaroon nga ñu renvoyé ko? Est-ce que nekkoon la doon xaar?
Non, xaar mu woon loolu. Mais Yàlla baax na, dara yàggul, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Dëgg la,
Waaw, day métti rek mais fii dañ fiy jóge. Ñun daw ñu si dara, mun nañ fee nekk ay at yu bëri di nga xaar.
dëgg la.
Waaw, ndax ñu fi nekk jaral nañ ñu loolu. Waaw, après garaawul coori jib. Mooy loolu bilaa.
Mais lan nga koy dundee parce que say xarit yoo doon àndal chaque jour te ay ñu wéetal la boobu ba léegi munoo am ci ñoom dara, gisoo leen, déggoo leen, te saa su ne ngeen doon ànd, loolu lan lay def ci yow?
Ah, mooy loolu, xol du neex. Barki Yàlla, ndax nit bu neex nit nga. Waaw, nit moom munoo am ba am ku sut say nit.
Dëgg la.
Waaw, te ñoom suñuy nit lan. Waaw, tey buñ nekkee si jafe-jafe, ñun buñ nekkee ay nit far force dañuy métti. Waaw, suñu xol neexul mais tamit dañuy sant Yàlla xam ne moom mooy xool lu ko neex mu koy def.
Dëgg la.
Mënuñu si dara barki Yàlla, buñ sañoon tey booy duñ fi fanaan. Wóor na alxuraanu karim. Mais Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara barki Yàlla.
Mais looy wax njabootu làmb parce que war nañ gën a mën a teew, surtout tanoor yi nga xam ñoo nekk ci kaw ñu yemale mbëri.
Mooy loolu. Waaw, bari sëñ Fallou làmb xama rek daa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey quoi. Wóor na Alxuraan. Mais booy ay ndaw làmb lan. Waaw, buñ jugee dëkkay jóg. Waaw, ñoom am nañ cër si làmb quoi.
Dëgg la,
Ñu ngi def si làmb lu garaaw. Waaw, ay xale lañ mais dañuy mobiliser, dañuy bëre mu neex, lépp dañ koy def.
dëgg la,
Waaw, kon làmb da leen war a bàyyi xel ndax ñoom ñu ngi fay làmb, làmb fayu leen. Waaw, ñun làmb fayu ñu, ñun ñoo koy fay. Waaw, comme ainsi gone dañ see war a jàpp ñoo taxawu booy génn fii, fii du seen place.
dëgg la.
Waaw, noonu la demee, ku lay utal. Waaw, bu nekkee si jafe-jafe da nga kaa war a mën a taxaw ngir ëllëg mu mën laa utalaat.
Waaw,
Mais pas nii quoi. Waaw, làmb ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si bu baax, di woo président CNG, di woo ñëpp kuluxum axlu làmb yëpp ñëw jàpp si bu baax. Taxawaay bi des na, bëgg nañ leen gis quoi. Wër na alxuraanu karim.
jërëjëf. Kon ñu bàyyi ba fi nga xamante ni mooy lundi le 12 rek, bu ko defee ñëpp teewaat, ñu ñaan Yàlla ñu génn ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa ak Ada Fass Junior.
Mooy loolu. Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Bu yoon bi jeexul rek wax dul jeex, duñ daw dara. Waaw, fii wat mooy loolu, mun nañ ko di ko xaar bar sëñ Fallou.
Dëgg la.
Duñ xaar di gaan.
Kontaan nañ ci yow.
Mooy loolu, waaw.
Jërëjëf, mi ngi noonu Sigil bu yëmbal. Foo ne ma fekk la fa.
Ñëwoon nga ci àtte bi tey.
Pape Sarr sama xarit.
Waaw.
Lan nga yëg?
Ndeysaan, nit ku baax.
Waaw, yëguma dara lu dul tey suñu njaboot moo fi nekk.
Mun nga ko téye nii sax.
Waaw, tey booy bi booy tey yaakaar jàpp naa ne man xëy na ñoo may xam, mais man xaw ma leen. Mais dafa fekk ni sama yaay waa yëmbal la, sama doom yëmbal la dëkk. Seex sama doom ñëpp xam nañ ni yëmbal la dëkk. Su Jóob de di bëre mun naa ne day tàggoog xelam. Bu mbëru yëmbal di bëre sama doom comme kon tey su lii ñëwee dal seen kaw damay bàyyi lépp def ni tey xam nga njabootu làmb la lii dal seen kaw daal.
Mais Pape, sànq maa ngi gis yaa ngi wax ak kii bi di xaw a mel lu aalu.
Waaw, ah kii ASP bi mu ñu indi fii indicateur la woon. Loolu la quoi, dafa am sama benn booy bu mu yóbbu kaso. Léegi nag ma gis te ma ànd ak sama benn papa mu koy buux. Loolu kese la quoi. Oui.
Mais tey mi nga déggee ne renvoyé nañu xale yi, nan la la def?
Waaw, dara renvoi de libéré la, xëy na dañ leen di àtte seen ginnaaw daal. Loolu laa jàpp quoi, comme kaaw Pakola bi la rek. Ba la douze ñu ngi ñaan daal, xam nga ñu seet ni tey wax dëgg Yàlla booy yi daal seen métier la ñu nekk, suñu xoolee lii rek waroon nañ ci dawal yërmande daal. Waaw, ñu leen di ñaanal daal.
Ana lan ngay conseillé tamit booy yi nga xam ne tamit ñoo waral, ana lan nga leen dégg?
Waaw, ñu xool ci lii rek parce que soo xoolee ci weer bi ñu dugg nii tey, ah juróom-ñaari mbër ba juróom-ñetti mbër yëpp nattu bi dal na leen ci làmb. Xam nga ñu gën a xoolaat seen taxawaay. Man daal booy yi daal wax dëgg Yàlla ni ma ko gisee ak liñ ma ko kii du yoon sax mu ñuy egg fii.
Ndeysaan, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla su nekkee liñ ma expliqué noonu la demee. Waaw, xam nga rek.
Kon liñ ko renvoyé xaaroo ko woon.
Voilà, waaw, non xaaruma ko woon man, pour man tey dañuy ñëw taxaw rek ñu bàyyi leen quoi.
Ndeysaan. Mais Pape Sarr, ñu gis nga dëkk Pikine, mais bépp gox bu xewle nga bàyyi sa yitte ñëw fi. Mu mel ni Pape Sarr léegi dëkk bi yëpp dafa am wàll. Waa yëmbal, waa Buun sax lépp lu ñu wax dañ ci boole Pape Sarr.
Non
Léegi monument nga ci Sénégal.
non, yëmbal bii booy yi dëkk, sama yaay dafa am titre foncier, sama doom foofu lay yeewoo, sama yaay foofu lay yeewoo.
Dëgg la.
Pikine laa juddoo, Pikine laa màggee, mais sama carte d'identité doom a ngi nii, yëmbal moo ci nekk, yëmbal la dëkk, sama yaay yëmbal la dëkk. Ñëpp gis nañu sama diggante ak Diop, dégg nga, Diop 2 du dëgg.
Dëgg la, Diop de
Kon tey ñii tey bu lii amee sama si ñun si man la ñu bokk.
ci njaboot gi lañ.
Waaw, man Pikine waa laa, ñëpp xam nañ ni Pikine waa laa, mais ñoom waa Pikine xam nañ ni sama yaay foofu lay yeewoo, Seex sama doom foofu lay yeewoo, Aliou Seras sama rak di mbër foofu lay yeewoo.
Ndeysaan.
Kon man doomu yëmbal laa.
Dëgg la.
Waaw
Ndeysaan.
Ana tey ginnaaw bi nga xam ne presse jóge na ci ndam lu rëy yi nga gunge woon ko,
Loolu moom lu rafet la.
waaw.
def nga ci ay sorties yu bare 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 bare, mais tey ñi ngi wax coow li bari, ñu naan presse kii lay bëreel, presse fii la jëm, presse fii la jëm. Tey presse boo ko doon dugal tey Pape, en tant que Pape Sarr,
Ñun daal Prince bañaluñ ko kenn sëf ku am ñaari defet. Bëriwuñu ak mbër bu am ñaari defet. Non, tudduma benn tur, tudduma turu kenn, mais te Prince du bëre benn mbër bu teg la ñaari defet. Voilà, am na staff nag, gaa yaa ngi waxtaan ak moom, mais man dàquma Mor Kankang, Ñaabu Ndaw, Lac de Guiers 2 ba guy gi ay adversaire am lañu. Ku ko si may chance tamit si muy guy gi nag laay wax. Mor Kankang moom fi mu toll nii maa daan Modou Anta, Modou Anta moo daan Zarko bi jeexal xale yi, kenn mënutul bañ booy bi.
Moo daan tax.
Modou Anta moo daan Zarko bi daaneel jeexal xale yëpp.
Dëgg la.
Kuñ ca proposé Prince nga bañ, mu ne ko patron am laa daan, kii daan Modou Anta laa daan,
Ci moo daan ta daan.
ku daan Zarko laa daan. Kon tey ah Prince kenn mënutu koo bañ, si làmb la nekk. Yaa ngi may dégg que ñu jëmaat ci yeneen làmb yoo xamante ne mu ngi si.
100 %, 100 % Pikine bi.
Waaw. Non, 100% Pikine bi du lu ñuy waxati, xeex nañ ko ba tey fi mu toll nii tax bëggatuma ci wax parce que tey sama rakk yi gis naa tey ñu nekk ci. Kon lu dul du ma nekk seen ginnaaw gunge leen. Lii laa bëggoon Pikine mel ko, mel na ko, te bëgg naa gox yëpp mel ko. Gis nga tey yëmbal du général Malika di bëre, day mel ni moom rek moo dëkk yëmbal.
Dëgg la.
Diop 2 buy bëre noonu, te dama bëgg gox yëpp mel noonu.
Wallaay ndeysaan. Mel noonu, waaw.
Du dëgg, gox yëpp bokkuñu écurie, ah bokkuñu écurie, mais bu bés bu mag amee ñoom ñëpp ay dajaloo.
Ñu dul bëre dañuy ànd seen biir.
Waaw kay, dañuy ànd seen biir
Pape ba ngi waaj le 17 face to face Eumeu Sène Franc.
bu soobee Yàlla. Non, loolu du ma ci dem, loolu du ma dem ci làmb bu jàmbaar gi organisé.
Ndax lan?
Loolu kay moom na ci def kot.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi ñaanal Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Waxoon na ko de.
Du ma tudd adversaire am, du ma tudd ñu ko tëgg. Makan li ma problème bi yow xam nga nu mu demee.
Mooy faj pël. Mais man ko woo na ma ne ma dinaa woo Pape Sarr man sama kanam.
Man dama tëgg sama làmb,
Moom nee na ma Pape Sarr sama mag la.
dama tëgg sama làmb Zarko Mbay Guy gi samedi, ñoom ñu tëgg dimanche. Ma ñëw assurance ne Ne civil bi Pape Sarr bu mu dugg non ma ñibbi lu may waxee seen lamb.
Moom moo ma woo téléphone ne ma Pape Sarr maa ngi koy woo coupé reetaan ba sonn ne ma Pape Sarr sama mag la ne ko dama balaa.
Dama ne la foofu noonu ñu nekk bu amoon dëgg sax du ma jaale si.
La ilaha
Wala balaa may dem seen lamb du ma dugg foofu. C'est que bët yooyu ñu ma jàppee nañ ko teggi. Makan yow dugg nga sama gàlle. Ay nit yu bon lañ ñu jàppee.
Déedéet.
Barke Rasulullahi.
Mat faa lay sama am.
Non dama ne ñoom ay nit yu bon lañ ñu jàppee.
Te du yoon.
Ñu tàmm ay yoox yoo xam ne Yàlla toppeewu leen dara ak yu kenn xamul. Nañu ñëw suñu gox xam ne ñun dañ ñoo jox cër. Du dëgg tey ngeen ma ñëw fii rek ñëpp yëkkati micro kon kii lenn la mais nañu bàyyi seen yooyu ñuy def noonu. Bët yooyu ñuy xoole ñun xooleewu leen ñu. Làmb la benn 5 minutes la tàkkusaan la day jeex mais ñoom ñëpp ay vaurien lañ ñu jàppee ay malfaiteur. Loolu la man bët yooyu ñu may xoolee bu ko raw laa leen di xoolee. Parce que xam ñoom xam nañ ni du ñu ay nit ñu bon. Damay koy jox exemple si Jamaïcain xëy na moo ma xam parcelle mais Jamaïcain ak Serigne Ndiaye bu Modou Lo wala Papis bi nga xamante ne tey sama goro la suma jarbaat la takk. Ñoom moom Papis bu ñu demee waxtaan ak waa parcelle yooyu dinañ xam ne Pape Sarr bii du nit ku bon. Mais dama ne la bët yooyu ñu may xoolee lu ko raw laa leen di xoolee.
Mais bu wootee jàmm Pape jàmm dinaa leen jubale man maa ci dox tànk.
Yàlla bu fa jàmm am.
Déet Pape.
Ya dama ne la sama digganteeg moom Yàlla bu fa jàmm am bu mu fa am lim ma def la moo tax.
Non Pape yow xol bu rafet nga.
Wallahi.
Joli cœur nga xam naa la.
Wallahi.
Joli cœur nga yow Baye Fall nga.
Loolu la man daal li ma lay wax maa ngi gërëm ñett ñii ñu nekk Mor Diouf Ibou Laye Jamaïcain c'est fini. Yi des bàyyi ma def si code.
Jërëjëf Pape lim nekk Ibou Laye tey bu koy.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.